Yoo xam ni lépp nguur gi fi nekkoon ñoo ko fi teg, li muy def mooy àggali ko. Est-ce que discours boobu la amoon dès le début? Kon mu ngi changer discours am. Lan moo tax? Parce que dafa am benn weñ bu ñuul ci biir soow mi. Ki déclaré dette cachée bi, ki doon taxaw naan mën a la déclaré li nga xam ni mooy benn compte rek, fekk nañ fa 1000 milliards. Kooku mooy suñu jafe-jafe. Ah, te loolu lañ nekk di dund. Yow da ngay leb, yow sawaay, yow di nga leb pour tabax kër, fàllu di la leb, di la lebal 1 milliard yoo xam ni danaan la 1 milliard yi 300 milliards nga may fay, mooy doon intérêt bi. Maam Jaara di la lebal 1 milliard yoo xam dafa ni la 1 milliard yi daal man 60 millions rek nga may fay, mooy intérêt bi. Et puis dinaa la ko defal ci 7 ans. Man ma ni la 3 ans nga may fay. Kan ngay taamu?
Maam Jaara.
Jeex na. Dañ amoon fii FMI, Banque mondiale, les institutions de Bretton Woods ñi ñuy lebalee ci noonu.
Kon
Ba préparer benn emprunt boo xam ni sax pare woon nañ pour dégager ko. Yaa ngi dégg, ñu ngi leen ko doon wax. Au mois de juin la xaw ma juillet, 400 milliards yu waroon génn. Ma jàmbal, dégg nga mu leen ko doon wax ba pare. Ñi fi am xam-xam ñëpp ne leen même décaissement boobu du am parce que déclaration bi c'est grave. Mais looloo tax loolu ñëwul. Léegi yow nga bàyyi fa loolu, dem lebi ay eurobond yoo xam ni déjà délai de maturité beeg, ah, intérêt beeg, commission yeeg, dara leeru ci. Te leeraloolu dara ci loolu.
C'est-à-dire su ma comprendre ni leen lu ci mel ni ay UEMOA di leen lebale, intérêt bi maanaam dafa bëri tellement.
Dafa bëri.
Mais est-ce que bu Est-ce que bu FMI gënul bëri tamit?
Dafa bari.
Loolu waralul ñu dagg.
Ouais, parce que
En plus suñ demaatee tey ci Banque mondiale ak FMI pour àbb, déjà àbb bi sax FMI gis nga niñ ko daf leen waxoon ni dañu koy dagg le temps situation bi di réglé wu. Léegi gis nañu ni dañoo wax ne suñu dette publique ak parapublique dafa supérieur à 132 %, plus de 132 pour cent ci suñu PIB.
Àggu foofu, àggu foofu. 119% La woon bi fi Macky di jógee.
Bi fi, ah, léegi nag mais ñoom ba ñu xoolee wax nañu ni affaire bi 132 pour cent la suñu PIB.
119% Non, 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 non.
Léegi avec ça, est-ce que ñoom ñu dem def emprunt obligataire gënul yomb pour ñu doxal seen liggéey que ñuy delluwaat ci FMI?
Non, defal ndànk. Bi fi Macky di jógee 119% la woon. Li tax mu doon 119%, dañ jël dette parapublique bi soob ko ci. Dañ jël lépp dajale ko. Pour xam nga Pastef, il faut nga xam leen pour xam li ñu def. Parce que loolu lañ tàmmoon dans l'opposition, diaboliser, wax lu dul dëgg, xam nga, créer ay affaire. Li ñu doon créer sax tey moo leen jural li xew nii ci espace public bi tey ci li jëm ci wàllu justice. Dette boobu, ñoom biñ ñëwee dañ waroon def loi de finances rectificative, defuñu ko. Budget Macky Sall bi mu fi tegoon lañ continuer. Ba pare Macky Sall pare woon pour maanaam leb 2 milliards, non, 2000 milliards, ñoom ñu yóbbu ko à 4000 et quelques milliards. Bi ñu demee ba at mi di jeex, ci la ñuy soogay def loi de finances rectificative di corriger pour jéem a teg maanaam lëndëmal xelu nit ñi. Yaa ngi dégg, ñoom liñ fi leb boobu ak léegi moo yóbbu hauteur dette bi à 132%, 133% boobu ngay wax. Ñoom ñoo ko def. Mais du Macky. Macky 119% la, te dette parapublique bi ak dette centrale u état bi lañ boole woon. C'est-à-dire que loolu dootul débat. Ñoom dem nañ ba xam ni erreur lañ def. Léegi liy débat bi mooy ñoom lañ doon bañ démb lañ def.
Muy lan?
Dañu leb à hauteur de 3 %. 3% yooyu, délai de maturité 3 ans nga am. 3 ans nga am pour fay ko. Comme exemple moom laa la jox exemple léegi, bu la les institutions de Bretton Woods lebalee, délai bi mën na dem ba ay 7 ans, 6 ans ak yu demee noonu. Dina am benn temps buñ la may pour nga fay ko. Te lépp waxtaan.
Même Pourtant même emprunt obligataire yi.
Non, defal ndànk, emprunt bi moo gën a réduite. Waaw.
Bii de 5 à 10 ans lay doon. De 5 à 10 ans. Gars yi mën nañ fi kii
FMI ñaata la woon? Kañ lañ war a commencé fay dette bi? 2026 bi ñaata la ñuy fay? Nee nañ la ñu ngi war a fay 5000 milliards chaque année.
Waaw, parce que tamit nag de Senghor à nos jours, dette yooyu yëpp, est-ce que xam nga ne jeexul fii nii, voilà.
Cumulé. Jeex na, loolu war na la jàngal dara.
Président bu ñëw Amaana sa dette sax commencé goo ko fay. Dette ñee ngay fay.
Merci, nga indi loolu. Dette bi ñuy fay nii, Abdou Diouf da cee leboon, Abdoulaye Wade leb ci. Réew noonu lay doxee, réew mënul dox sans leb. Les fonctionnaires, seen salaire yi ak garantie bi ñuy am, c'est pour ñuy mën leb ci banques yi di fay ndànk-ndànk, mën a régler seen problème. Loolu nag ñi ko fi indi, ñi indi problème bi yëpp mooy tey ñi fi nekk. Dafa am waajoo xam daa waxoon ba ñu dàq ko fi nga xam ni mooy fonction publique. Mu ñëw di wax ba rëppeel réew mi, yóbbu ko quatrième sous-sol. Tey ki doon wax naan réew mi quatrième sous-sol la nekk, matt mi daa tooy, moo taxaw fii ne dañuy jënd ay oto te da koy assumer.
Ah, mais oto yi ba léegi kat ñëw.
Waaw, mais Ba mu koy déclaré lu mu gëm la.
Gisuñu ko de, wax dëgg fa
Xam nga lu tax oto yi ñëwul ba léegi? Xaw ma ci procédure bi fu mu toll, mais li tax ñëwul ba léegi, ils sont rendu compte que ni loolu erreur la, n'est-ce pas? Ñooñu ñoo fi ñëw ne woon don de soi, wàññiwuñu dara seen train de vie.
Mais ñu ngi wàññi.
Waxoon nañu dinañ wàññi train de vie de l'État de.
Non, defal la, nan lañ ko wàññee?
Waxoon nañ ni dinañ ko wàññi.
Très bien. Fan lañ wàññi? Gis ngeen ñu wàññi ko?
Wàññiwuñ ko.
Mais est-ce que nekkul si la ñu nekk actuellement?
Non, Maam Jaara, Maam Jaara, boo ñëwee fekk réew mu nekk quatrième sous-sol, nga fekk réew mu am problème mu matt mu tooy, nga fekk réew gaal ga bënn, am na comportement boo war a am yow mi ko jiitee. Mais waa ji dañ ko fi gis, dafa def ay voyage yoo xam ne ça nous a coûté cher te indiwu fi dërëm. Yaa ngi comprendre? Benn ñaareel ba mooy DG yi, li fi Macky bàyyi woon ci ay direction yépp, cumulé wuñ ci dara. Te waxoon na ko, annoncé ko woon, annoncé woon na ko Assemblée nationale ne dañ koy cumuler. Ban mois la waxoon? Mois ba sax dépassé na, n'est-ce pas? Mais loolu gisuñu ko.
Ah, mais dindi wuñ fi quelque rek.
Non. Non.
Genre CSE ak En même temps aussi.
Non. Non.
C'est institution budgétivore.
Loolu contradiction la.
En même temps aussi, gis nañu bi nga xam ne si ni moo di wàllum environnement bi ñu xam si ni moom lañ jox, nu mu tuddee sax, As Abdourahmane Diouf.
Abdourahmane dañ ko cumulé.
Léegi beneen direction bi nga xam si ni dañ ko see ñëw boole waale ko ci biir, yokkaat ko.
Ñoo ngi wàññi de.
Ça veut dire que ni peut-être xëy na affaire yi moo gaawagul.
Sëñ bi. Non.
Mais ñu ngi def
Non, def leen Def leen ndànk.
Te loo gis temps la, parce que 2 ans kese lañ fi amagum.
Dama ni 2 ans lañ fi am. 2 ans yi, bu fekkoon dañ pragmatique, gëm li ñuy def, heure bi weesu nañ fi. Te réew mi du tàbbi ci quatrième sous-sol. Nit ki da ngay nangu bilan passif bi ak actif bi. Le jeune congolais là, non, kii fële gabonais bi mu ñëwee, dafa ni moom dafa donn actif bi ak passif bi. Ñii dañoo ñëwoon bëgg donn, maanaam actif bi donn ko ñoom, moomale ko seen bopp, passif bi ñu ne yépp ñu xëpp ko Macky Sall. Loolu lañ bëggoon. Affaire traître lañ doon def, affaire lâche quoi laa ko mën a tuddee, parce que mënoo ñëw fekk fi bilan bu taxaw nga approprier ko, booy wax sax doo ci tudd Macky Sall. Lu li passif li toujours nga ni Macky la. Loolu du sérieux, n'est-ce pas? Mais liñ bëgg a wax mooy CSE bi ngay wax, maanaam institution yooyu ñu fi jëlee, mais dañ ko fi jëlee ba pare indi beneen institution au conseil dialogue social. Lan la ci doon wax Ousmane Sonko à l'époque? Lan la ci doon wax? Kon moo lay wan ni dafa bëggoon a tabb nitam muy jante, parce que daf leen liggéeyal, ñu war ko récompenser, xamuñu fan la ñuy jaar ñu jox ko loolu, n'est-ce pas? CSE baye ñu dindi ña fa nekkoon, tet ya ñoo leen neexul. Bu doon seeni nit a fa nekk, duñ ko dindi. La preuve, dañoo téye sax seeni salaire, fayuñu leen ko. C'est des choses yoo xam dañ ko fi dund mu leer. Gis nga fii amul lu ñuy inventé quoi, yaa ngi comprendre? Mais tey bu ñu ñëwee ci dette bi, li ñu indi ci dette bi lenn képp la.
Mooy la?
Populisme.
Mais Fall, xam nga loolu dama jaaxal, ndax état bi ba ñëwee, ñoom lan lañ njëkk a woote ne souverainisme. Avant même ñuy wax ay affaire de dette cachée, ku ne xam na ne état bi yàgg nañoo ŋaññi par exemple Macky Sall, le fait que ñuy dem di lebi ji auprès du FMI, Banque mondiale, ainsi de suite. Léegi nag soo wootee souverainisme, sooy leb, est-ce que doo dem lebi ji foo xamante ne nii tu seras un peu indépendant? Ndax ku ne xam na ni les institutions de Bretton Woods, en général suñu lay lebal, dañ lay tegal ay conditions. Par exemple, soo réduire le train de vie, par exemple, comment on dit, la fonction publique, nga réduire ko, dañ la jox ay ultimatum ne la tel domaine, tel domaine, tel domaine, da ngay yokk axe yi. C'est-à-dire ñoom dañ lay imposer ñoom aussi seen ay conditions.
C'est-à-dire dañ lay lebal ba pare di la wëgal yow, wutal la yoon fi ngay jaar.
Yoon fi ngay jaar. Par rapport ak emprunt obligataire, tu seras un peu indépendant. Même bu fekkee le taux d'intérêt, même bu fekkee le taux d'intérêt
Indépendant comment? Très bien, foofu la mbir mi nekk, foofu la mbir mi nekk.
Mais quand même moo tax.
300 milliards de taux d'intérêt, 300 milliards de taux d'intérêt, bu dee 1779 milliards yi la, 300 milliards de taux d'intérêt, lan la mën na lum, maanaam luñ ci mën a régler ci Sénégal? Parlons de Coupe d'Afrique. Stade Ablaye Wade ñaata la ñu coûté? 160 milliards. 300 milliards am nga ci ñaari 160 milliards tuuti nga ciy teg rek. Amuñu ngandi stade bu nekk tey Saint-Louis, am beneen stade bu nekk Ziguinchor. Comme dañ nekk ci Coupe d'Afrique, mais ñu jóge ci Coupe d'Afrique, yaa ngi naan dañ lay imposer ay Conditions.
conditions.
Macky Sall bi ñu ko imposer conditions yi, daf ko def. Au contraire, dafa yokk salaire u enseignants yi, recruter ay enseignants. Yooyu ay waxu naxa saxandang la quoi.
Pourtant c'est la réalité.
Non, du réalité. Xam nga lu tax? Kenn lañ fi mës a xojee noonu, muy Abdou Diouf, muy plan d'ajustement structurel. Te boobu ni mu fa demee la. Bi Ablaye Wade ñëwee, loolu amul. Gis nga les institutions de Bretton Woods, xam nga lan la? Diplomatie la, waxtaan kese la. Yaa ngi comprendre? Macky Sall dafa ñëw comprendre loolu, di waxtaan ak ñoom. Ñu koy jox xaalis muy investir, mu dem a dem a dem ba xaalis mënatul a génn état central, mu jël les sociétés parapubliques, ne leen dem leen jël. Biñ jëlee nit, gis nañ xar kanamu Sénégal changé na. Gis nga àddina pexe la. Pexe yooyu nag da ngay am xerañteefu mën a def pexe yi. Ñii waxuma la pexe bi amuñu ko ba pare, dañ ci boole iñaan ak wax lu dul dëgg. Moo leen indi fi ñu nekk tey. 300 milliards yooyu nga xam ni mooy taux d'intérêt bi nga xam moom la ñuy teg ci li ñu leb.
Jëlee ko fi ñu ko jëlee. Bu ñu demee ba Côte d'Ivoire di ñu lebal. Bi fi Macky Sall di nekk, dañ daan leb ci Côte d'Ivoire.
Yàgg na si de, Côte d'Ivoire yàgg naa soutenir Sénégal.
Non, waxuma yàgg na soutenir Sénégal, mais Non, li xew nii musu fi xew.
yàgg naa jox Sénégal. Ah.
C'est une première. Waaw, bëgg.